Al ixtifaalu lii moo di feetu bi mawlidihi ci juddoom gi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam juddu yonante bi di ñu koy wax gàmmu ci réew mi, ñu koy màggal loolu di ca daja di ko màggal, ci mbir moom lay wax. Xaala wax na al imaamu ilimaan ba Abu Shaamata, te Abu Shaama Cheikhu Nawawi mi sëriñu an-Nawawi, nee na wa min ahsani ma bokk na ci gën jaa rafet la nga xam ne ubtudiha fenteef na ko fi zamanina ci sunu jamono ji, maa la nga xam ne yufalu def na ko def kulla aamin ci bépp at, fi yow mi ci bis ba almuwaafiqi bi aji dëppoog li yow mi mawlidihi ñeel bisu juddoom ga sallallahu alayhi wa sallam, min as-sadaqaati ci ay sarax wal ma'ruufi ak njekk wa idhaari siinati ak feeñal taar wa suróori ak mbégte. Fa inna zalika naka loolu maxama ànd ak la nga xam ne fii nekk na ci moom minal ihsaani ci rafetal lil fuqaraa yi ñeel way ñàkk ñi, mushhirun aji yëgle la bi mahabbati nabi ci sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa taxdimihi ak màggalam fi qalbi faahili zalika ci xolub aji def loolu, wa shukrillahi ak sant Yàlla taxalaa kawe na xalaamaa ci li nga xam ne man na xéewle na bi ci moom min ijaadi rasulihi ci amal yonanteem bi sallallahu alayhi wa sallam allati bi nga xam ne arsalahu yónni na ko rahmatan mu yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Ne kilifa googu ñu wax Abu Shaam muy sëriñum Nawawi nee na bokk na ci li ñuy def ci sunu jamono ji te daayi su ko def ci jamono yu njëkk ya, mooy bis bi tombeek bi yonante bi juddoo suñ ci àggee fàttaliku ko, di ci def ay sarax, di ci joxe njekk, di ci feeñal taaral mbégte. Nee na loolu lu bokkut ak lañ ci def ci lu baax jëmale ko ci ñu néew ñu doole ak yooyu yëpp, loolu dina wane ne kii def loolu sopp na yonante bi te màggal na ko ci xolam te sant na Yàlla mi nga xam ne moo xéewale doomi aadama yonante bi, ndax yonante bi moom ci bopp yërmande la ju Yàlla wàcce te waxal na ko boppam sax ne innama ana rahmatun muhdaatun. Qaala wax na as-Saxaawi ne inna xamalal mawlidi naka jëfub mawlid def gàmmu xaddasa sosu na baxdal qurooni ci gannaaw siyeekal yi ci gannaaw téeméer ya ak talaasat yeti yet suma masaala topp diñu ahlul islaami wal islaam fii saairil aqtaari ci mboolem wàlli suuf si wal muduni ak dëkk ya alkibaar ya di way mage ya amaloona di jëf al mawlida gàmmu wa yatasaddaqoona te ñuy saraxe fii layaalihi ci ay guddeem bi anwaahi sadaqaati ci xeeti saraxe yi wa ya'tanoona te ñuy sonne bi xiraati mawlidi ci jàng juddoom gi jàng mawlidam ba alkarim bay aji tedd wa yadharu tey feeñ alayhim ci ñoom min barakaatihi ci ay barkeem kullu fadlin bépp ngëneel amimin bi aji matale. As-Saxaawi nee na ni ngi def gàmmu di ko màggal juddu yonent bi bidaa la, ndax maanaam bidaa la ci zahir, ndax am na 300 at ñu door koo tàmbale. Yonent bi daw ko def, saxaaba yi daw ko def, ña toppan ci ñoom daw ñu ko def. Loolu moo tax sax waa Màkka ñoom ba léegi dañ koy ñaawlu lool ak di ko aaye lool. Buñ leen laajee sax ci seen émission bi ñuy tontoo laaj yi, noonu rek lañ ci tontoo wax rek nuñ ko bëgg ñëpp bàyyi ko, ñëpp xam ne bidaa la. Waaye nag Yàlla moo wutale nit ñi te faaw rek moom ñuy wute, nañee di gisee itam day wuuteeg nañee di gisee. Ñenn ñi moom gàmmu dañoo jàpp ne bu dee bidaa it duñu wax ne sax bidaa la, dañu wax ne dundal sunna la, ndax li ci def lépp dara génn ci lu ñu fekkan lislaam ak sunna digle ko ci kaw, bu fekkee topp nañ ko war a defee te bañ caa jàdd dara. Moo tax nag mu ne as-Saxaawi nee na gannaaw bi ñu amee 300 at la defu gàmmu door a tàmbali, te li ëpp ci lislaam ci kaw adduna si bis boobu ak see dañ koy màggal, di ci joxe ay saraxe, di ci jàng mawlid bi, maanaam di fàttaliku ba yonent bi juddoo fam jaar ak yëpp ak jikkoom yu rafet yi, di ko nit ñi di ko xam di ci jéem a roy. Loolu lépp gis nañ ci barke, gis nañ ci ngëneel bu baax a baax. Wa qaala Ibnul Jawzi nee na min xawaasihi bokk na ci ay jagleem ne annahu naka moom amaanum kóolute la fii daalikal xaami ci moome at, wa bushra te mbégte la xaajilatu muy aji gaawe bi nay lil buxiyati ci amuk càkkutéef wal maraami ak càkkutéef ba tey.
Ibnu Jawzi nee na bokk na ci ay jagleem mooy boo ko defee at ma da nga ci daal di am mucc ak jàmm, da nga ci am mbégte moo xam ne sax du doon mu lay nekk nga di ko séentu, da nga ci daal di jot daal di am sa paju aajo. Wa awwalu man aji jëkki koo xam ne ahdathahu sos na ko minal muluki ci buur yi almaliku almuzaffar, almaliku mooy buur ba, almuzaffar te mooy muzaffar, Abu Sahidin Abu Sahid saahibu Irbil. Xam ne Irbil nag xëy na mooy Arbil ji ci Xiraaq rek, xëy na benn boobu rek la. Nee na buur bi ñuy wax almalikul muzaffar Abu Sahid te mu nekkoon Arbil, kooku mooy ki njëkk sos gàmmu. Wa allafati taalifal lahu ñeel ko alxaafizu aji bari jag mokkal Ibnu Dihya te mooy Ibnu Dihya taalifan aw taalif asmaahu tuddi na ko at tanwiir fi mawlidil bashirin nadir. Xanaa am na koo xam ne ku bari mokkal la ñu koy wax Ibnu Dihiyata, moo ci taalifal almalikul muzaffar moomule aw taalif woo xam ne dañ ko ci daan jàng, mu tudde ko at tanwiir fi mawlidil bashirin nadir. At tanwiir ak leeral lay firi ci juddug aji bégle ji ku gëm ak aji xupp ji ku gëmut. Fa ajaasahu te may ko almaliku almuzaffar buur boobu ñu wax almuzaffar bi alfi dinaar ci 1000 dinaar. Le bam taalifee téere woo jox na ko 1000 dinaar. Wa sanaxa te def almaliku buur boobu almuzaffar te mooy almuzaffar almawlida gàmmu ga. Wa kaanat nekkoon na ya amal ko di ko jëf fi rabihil awal ci weeru gàmmu. Wa yaxtafi tamuy feetu bi ci moom ihtifaalan ak feetu haidan guy aji rëy. Wa kaana nekkoon na shahman di aji ñaw xol, sujaaxante aji ñeme, batarante jàmbaar, xaaxilante aji xellu, xaadilante aji maandu. Waxiila waxees na ne innahu naka moom kaana nekkoon na yasrifu di dépensé xalal mawlidi ci gàmmu gi 300,000 dinaarin 300,000 dinaar. Nee na boobu ñu almuzaffar tem njëkk koo def naka jekk ci weeru gàmmu woowu la ko daan def, te ci daan feetu feetu bu rëy rëy. Am nag Yàllaa ko may muy ko ñeme te am xel te am ak maandu. Daana ci dépensé ci gàmmu gu ne 300,000 dinaar, te loolu bari na ci yooyu jamono. Wa kaana nekkoon na as-sultaanu buuru jullit ba Abu Hammo Musa saahibu Tilimsaan mi borom Tilimsaan. Tilimsaan mi ngi ci Algérie, Aljazair foofu la nekk. Nekkoon na yaxtafilu di feetu laylatal mawlid guddi gàmmu gi xaayatal ihtifaali daytalu feetu. Kama kaana ni ki nekk woon mulukul maghribi buuri Marok yi mooy buuri sowu bi wal Andalus fi zalikal xasri ci jooje jamono wa maag la nga xam ne xablahu nekk na ci njëkkam. Nee na kilifa gu nekkoon Tilimsaan foofu ci Aljazair ak buur yi nekkoon Marok ak Andalus ci Espagne la, waaye jullit dañ faa yàggoon ba seen nekk ba yéemoon fa ci xam-xam ak diine, gannaaw bi rek lañ leen fa jëlee ba mu nax saay, waaye islam mën na fa mas na faa rëy lool. Ne béréb yi yëpp buur yoo fa nekkoon dañ daan def gàmmu. Wa min ihtifaalihi bokk na ci feetoom la ñeel ko maa la nga xam ne xakaaxu nett na ko alxaafizu aji bari juñ mokkal sayidi te mooy sama sang Abu Abdillahi at-Tanasi suma Tilimsaani topp at Tilimsaani fii kitaabihi ci téere mum tudde raaxul arwaaxi fii ma qaalahu al-mawla Abu Hammo min ash-shi'ri wa qiila fiihi min al-amdaahi. Noonu la tuddee téere bi raaxul arwaaxi ñollum ruuyi, ñollum mi màndal ruuyi fii maa ca la nga xam ne xaalahu wax na ko almawla kilifa ga Abu Hammo te mooy Abu Hammo min ash-shi'ri ci way wa qiila tooxees ko fii ci moom al amdaahi ci tagg. Wa maag la nga xam ne yuwaafiqu dana dëppoog zalika loole xalaa xasabil iqtiraaxi ci kem sàkku ga wala ci kem xalaat ba. Wa nasuhu ab yaxam nag mooy lii. Nee na bokk na ci na ko Abu Hammo daan feetoo te kilifa gi net li ko ci téereem boobu, te lam ci net li mooy yax bi mooy innahu naka moom kaana nekkoon na yuqiimu di taxawal laylatal milaadi ci guddi juddu ga annabawi kii ko ñu yonante xalaa saahibi Yàlla nekk ci boroom asalaatu dolli teral wa salaam ak dolli mboolu bi mashuratin ci ak diisoo min tilimsaana ci tilimsaan almaxaroosa tiga diguñ wattu. Daana taxawal ci guddi mawlid madd xaatan Ab invité xafilatan bi aji bari mbooloo yaxshuru bopp day pang fiiha ci moom annaasu nit ña xaasatan ñaraañiku wa xaamatan ak ñay niti kese. Fa maa shi'ta lu la soob rek min namaariqa ci ay ngeganaay mas foofat ñu diñu rangale wa zarabiya ak ay tappi dana firi itam ay piliyaan mab foofat ñu di wulli wa busutin ak ay tappi mu washaat ñu diñu décoré wa wasaayid ak ay ngana ak ay ngeganaay mu xashaatin ñu diñu muure bi jaxabi ci wurus wa shamihin ak ay sondeel kal ustuwaanaati yu toll ne ay kenu wa mawaida ak ay bagaan kal haalaati yu kuppandal ba mel ne ay gaweelu. Gaweelu mooy li wër weer wi, léeg-léeg weer bu feqee day am lu ko wër mel ne rëdd wër gu këpp. Wa mabaaxira ak ay ndabi cuuraay man subat ñu duñu samp kal xibaar bi niki ay xuba xam ne xaalu xaa da leen da koy jort al mubsiru aji gis ja tibran muy wurus mu daaban wu di ruyel. Wayu faadu te defi sotti xal jamihi ci mboolem nit ñi anwaaxul atximati xeeti ñam yi ka annaha daa ñoom azhaaru rabihi ñooy tóortóori lolli al munam namatu ya duñu rafetal fa tashtahiha te leen di foytu al anfusu bakkan ya wa tastalizuha te leen di bànneexoo an nawaaziru nagi bët ya wa yu xaalitu tey jaxasoog xusnu rayyaaha rafetu seen xet al arwaaxa ruuya te yu xaamiru te muy jaxasoog ñoom. Nga xam ne ruttiba darajaaleef na annaasu nit ñi fiihaa ci ñoom xalaa maraatibihim ci kem seeni daraja tartiba ixtifaalin toftalek feet. Waxat xalat ta kawe na aljamiha mboolem ña fa teew ubbahatul waqaari taaru wegu wal ijlaali akum màggal. Waaw, nee na bu guddik mawlid boobu musaa jot da ci def invitation bu rëy rëy boo xam ne ñëpp la ñuy woo, nit ñi am ñu solo ràññiku ak ñi nga xam ne nit kese lañ xamuñ leen, Yàlla xam seenu ràññiku waaye ràññiku daal ci xamul nit ñi ñëpp la ñuy maasale xëy jëg seen daal ci gàttal. Ko defee loo bëgg ci xeet teraanga muy xeet yi lu ñuy toog mbaa lu ñuy lal mbaa lu ñuy lekk, andi sondeel yu rëy rëy rëy, andi ay taabal yu ñuy lekk yoo xam day kuppandal ñu bari mën ci sukk mel ne gaweelu yooyu, andi ay ndabi cuuraay nga xam ne ñoom daal xeeti ñam yi loo ci bëgg rek ak luñ ciy bànneexoo rek. Bu ko defee nit ñi itam ñu def leen ay xeet, ñenn ñu nekk ña xeetoo ñu ne ñu xeetale leen, te kenn ku nekk du tee da nga bëgg sa xol dina sedd ndax daañu la jox sa àq fañ la bàyyi fañ la féetale. Wa bi xaq bi zalika ci gannaaw loole yaxtafil dana feetu al mustamihuna way déglu ña bi am daaxil Mustafa ci taggi ka ñu tànn alayhi Yàlla na doole nekk ci moom asalaatu dooli teral wa salaam ak dooli wolu. Wa mu fakkiraatin ak ay xalaat itraxibu yooyu day xemem loo fil iqlaahi ci buddiku mooy ci bàyyi xanil aataami walif bakkaar ya. Yaxrujoon danañu génn fiihaa ci biir xalaat yooyu min fannin tukkee ci fànn ilaa fannin jëm ci fànn wa min usloobin ak bàyyikoo ci usloob maanaam manière wax ilaa usloobin jëm ci beneen usloob. Wa yatoona te ñuy dikkee min saalika ci loole bi maa ci la nga xam ne tattara bu dana sigiré la ñeel ko ak nufoosu bakkan yi wa tartaahu tey sigiré ilaa samaahi ci déggam alqulubu xol yi. Dafa wax ne gannaaw bi ñu xéwloo xeet teraanga yi ba noppi nag dañuy dajaloon déglu tagg yonante bi ak di wax ay xalaat ak ay waare yoo xam ne day soññ nit ñi ci bàyyi lépp luy xeetu bakkaar, te di ko waxee ci anam yu bare bari, bàyyi ko ci fànn gi jàll ci fànn gi waxe ko ne wëlbati ko waxe ne ci anam goo xam ne bakkan yi dañuy bëgg te maare, xol yi dañuy sedd te nangu taatan li ñuy wax. Wa bil xurbi te nekk na ci ak jege min sultaani ci buur bi ridwanullahi ngërëmul Yàlla taxalaa kawe na xale Yàlla loolu nekk ci moom. Xisaanatu min gaana, xisaan min gaana moom dañ koo xool ba tàyyi ci seetukaay waaye mënuñoo gis fenn fi ñu andee baat boobu. Man naa am nag xëy na ba ñu ba kii taalif bi dafa yàgg ba waxin woowu xëy na ñu bàyyi ko, waaye bu fekkee amaat nañ ci daal xanaa gis bu yees nañ ko dabaatal ci bandi, waaye mënuñ cee wax dara ndax gisuñ ci daal fenn fuñ andee baat boobu ci biñ koy seet. Te tee na ni melale xisaanatu min jaana moom mënees na koo wax xada caa teg xad suxrifat rafetaleef na ko ka annaha daanaka moom xullatun koddaay la yamaaniyatun li ko ju yaman.
Laxaa yooyu ñeel na ko abwaabun ay bunt moo jëfat lu di ñu regle lay nuru xalaa xadadi saaxaati layli ci limub waxtu guddi ya asamaniyati yi ko ju jamono. Nga xam ne fa maxma madat saa yu wéyee saaxatun aw waxtu waqaxa dal a naqaru fëgg ga bi qadri xisaabiha ci kem lim bam tollool. Wa futihat ubbeef xinda zalika fa loolee baabun ab bunt min abwaabiha ci ay buntam. Wa barasat te génn min xutukee ci moom jaariyatun ab jébéer suwirat boobu rafetaleef na ko fi axsani suuratin ci gën jaa rafeti melo. Fi yeddihaa nekk na ci loxoom alim naa bay ndeyjoor ruqxatun aw kayit mustamilat muy aji làmboo xalaa nasmin ci ab nos fii boobu nekk na ca tilka saaxatu wooyu waxtu bismiha ànd ak turam mastooratan mbir mu luñu bind. Fa tadaxuhaa tem koy teg bayna yadday sultaani ci diggante yaari loxoy buur bi bi lataafat ànd ak ñëwante. Wa yusrahaa te ab càmmoñam xalaa famihaa nekk na ci gémmiñam kal mu addiyati niki aji joox bil mu bàyyi xati ci jaayante xaqal xilaafati ak xilaafa ga.
Kon kii jàng ba agsee foofu mu seetlu ne daal baat boobu moom xiyaanatul minjaana amulu ci benn xam-xam. Baat boobu nu wax ne xawma moo jafal xawma te firee ko bu ñu réglé dana ko nuru rek, waaye biñ ko seetee moom itam ci seetukaay yi gisuñu mu dëppoog loolu. Waaye nag xëy na mën naa am nu amaat ci ak leer, xëy na itam ki koy jàng bu agsee foofu mu fekk mu xam ci, fekkoon mu xam ci dara mbaa mu gis beneen téere bu ci wax dara.
Naam ñu koy ci am lu am leer daal. Xëgg saa ni ki lii lay doon xaaluhum seen mbir ilal bilaaji xamoo di sabaax yi ba ci jolli bantub suba gi, maanaam cokkoor bi mel ne kenn rek bu suba gi dee feq rek lay wax naa noonu lañu def ba kera suba gi feq. Wa ni daayil munaadi ak wooteeg aji woote ji ne xayya xalal falaa, noonu lañuy saxee daal ba kii noddu salaatu noddu salaatu intaha, noonu la ko kooku bindee ci téereem boobule. Wa fi zamanina ci sunu jamono haza ji tafi dana feetu al muslimuuna jullit ñi bi yawmi mawlidihi ci bisu juddoom ba sallallahu alayhi wa sallam fi jamihil umami ci mboolem xeet yi al islamiyati yi ko jóg lislaam. Nee na suñ jamono ji mu doon taalife téere yi li ëpp ci jullit ñi bu bisu gàmmu dikkee dañ koy màggal ca fañ nekk. Ndegam moom waa Misra nag mu daal di wax waa Misra ñoom dañ koy feetoo. Wa fil xutbi ci pay bi al misri yi bi ko jóg Misra tutlaa def na jàng al azkaaru sikkar yi wa tuwassaxu te defi tasaare as sadaqaatu sarax yi xalal fuqaraa yi ci way ñàkk ñi wal muxtaajin ak way aajowoo ñi. Wa fil qaahirati ci Keer mi nga xam ne mooy capital bi yataxarraku dana yëngatu mawkibu arbaabi turux yi porteesuk waroom turux yi maanaam waroom tarixa yi tasawuf yi waroom tarixa yi suufi yi baxda zuhri ci gannaaw tisbaar amaamal muxaafazati ci kanam gouverneur bi. Wa yasiru te muy dox moom cortège boobu xaasidan mbir muy aji jublu maydaanal ihtifaali bulwaaru feetu ga bil xabaasiya ci xabaasiya mujjitaasan mbir muy aji romb shawaariha taxti rubxi yi nga xam ne mooy ba tudd noonu ak fa sukariya topp sukariya fal xuriya topp xuriya fa maydaanul ishraqiya topp bulwaaru ishraqiya fal faxaamin topp faxaamin fal xusayniya wala fal xasiniya fal xabasiya topp xabasiya. Ñu ne bu dee foofu ci keer gi mu dëkkoon moom dañ fi sikkar di saxe ñi néew doole leen dimbale ñi néew doole. Bu dee jëmmi keer gi nga xam ne mooy capital bi sax nee na am na cortège boo xam ne nit yi tasawuf yi maanaam borom turux yi ndax keer daa bari xeeti turux yi ne turux yi may mel fii xam ne fu ne day am tarixa keer noonu la kiimaanoo ci boobu wàll moom it. Nee na borom turux yi dañuy topp def ab cortège maanaam def mbooloom bari ànd daldi gannaaw bu tisbaar jotee daldi romb gouvernance dox wuti boulevard ba ñuy feetoo ci Xabasiya romb mbedd yi mu tudd. Wa yastaddu tey tar azihaamu buux buux looga fi haadihi shawaarihi ci lay mbedd. Nee na ri yooyu day xat bu fees dell. Wa yataqaddamu tey jiitu dana jiitu almawkiba cortège ba kawkabatun am mbooloo min fursaani rijaali shurtati ci gawari góori police. Wa taxu fu tey peeg bi ci moom minal jaanibayni ci yaari wàll yi quwwatun ak force min rijaali jayshi ci góori armée bi. Nee na cortège boobu sax dana am ay gawar yu leen jiitu yoo xam ne ay garde lañu doon, ay gawar maanaam ñu war ba noppi nekk ay police ñuy jiitu cortège boobu topp ci. Te neen day am ñaari force yu leen dal ci fa force armée bi, da ci am ñaari mbooloo yu leen dar. Waxat jarat te daw na xaadatul xukumati aaday gouvernement bi an tax tafila ci mu feetu bi haadal yawmi ci bile bis al mubaaraki ba di buñ barkeel ihtifaalan ak feetu rasmiyan muy officiel. Officiel mooy loo xam ne gouvernement bi jàppe na ko muy feet, nga xam ne ñoom daañu ko feetu. Fil xabaasiya ci xabaasiya xay su tuqaamu foofu xam ne def na taxawal suraadiqaatin ay tribune lil wisaaraati ñeel ministère yi. Wa tawajjahu tey jublu jalaalatul maliki màggu buur bi aw naibuhu wala wutaatam muy wiisam ilaa makaanil ihtifaali jëm ci palaasu feetu ga. Wa hunaaka foofee yastaaridu dana nemmiku alxaamiyata garde ba almisriyata bi ko jug Misra ala isri wusulihi ci gannaaw ak seen. Istixraad boobu moom lañuy wax ci tubaab passé en revue. Passé en revue nag booy xool télé mbaa yooyu da nga gis bu président ak seen ni muy nuyoo drapeau beeg ak nit yi soldaar yi, loolu la ñuy wax yastaxridu alxaamiyata almisriya. Passé en revue lañ koy wax. Dañ koy faral di génne ci télé lu bari bari bu dee koy seetaan mbaa demee noonu daal dañ koy def. Bu ñëwee da leen nuyu, am na ñuy def ñuy jokkalante nuyu ba ñoom. Daa wane ne li gouvernement bi aada woo mooy léegi boole nañ feetu gàmmu ci seen feet yi nga xam ne nguur gi dana ko feetu ànd ak waa réew mi. Dañu defal ay tribune yoo xam ne ministère yi dañuy ñëw. Man naam ba muy taalif li booba Misra daa nekk république, ndax fi mu nekk nii xam nga président la ñu am ni réew àdduna bi bare bare. Li ñuy wax ni boobu buur bi dafa daan teew, bu buur bi teewut ko ko fa wutu teew. Su ñëwee dana nuyu soldaar yi njëkk bu dee dara agsi moom buur bi mbaa ko fa teewal. Waaye loolu nguur gi day na bu yàgg ci Misra. Su ma yeen taqilu topp dana toxu ila suraadiqi jëm ca tribune ba. Wa yastaqbilu tamit teeru rijaala turuxi góor yi turux yi ak suufiyat yi ko jóg tasawuf bi axlaamim ànd ak seeni drapeau. Xam nga nit tasawuf yi dañu ñëw ñenn nekk ànd ak seen drapeau bañ leen di xàmmee. Ñenn nag buur bi mbaa ko fa teewal day teeru góor yi, day kilifa yi tasawuf yi da leen di teeru ñenn nekk ak seen drapeau. Wa bax day fiñ ci gannaaw loolu yàq su dana jublu suraadiqa cheikhi machaayixi turuxi tribunu sëriñub sëriñu tasawuf yi, sëriñub sëriñu yoon yi asuufiyat yi ko jóg tasawuf. Fa yastamihu te muy déglu li tilaawati xissati ñeel njàngum xissa ba annabawiyati bi ko jóg yonante. Nee na gannaaw bu teeroo kilifa yi tasawuf yëpp, maanaam kilifa yi nekk ci yoonu suuf yi yëpp, di daal jubal nag tribune ba nga xam ne kilifa yoon yëpp bu leen boolee ku leen jiite foofu fa la nekk nag, foofu lay jawali moom buur bi mbaa ko fu teewal. Bu demee nag foofu lay dégloo ñuy jàng xisab juddu yonante bi yi ci aju. Wa baxda samaa'iha ci gannaaw ak déggam yaxlaw dana summi xalaa taaliha ci aji jàngam alxilxata col ga almalakiyata gi royal mooy gi ko jóg buur. Watu daaru ti defi wandeel mooy te defi joxe almurattibaatu boisson yi sedd yi, almurattibaatu yi seral yaram lañ jublu, almurattibaatu boisson fraîche, boisson fraîche koy wax, wala xalwa ak gâteau xalal xaadirina ci way teew ñi. Nee na gannaaw bu dégloo, gannaaw bu kilifa gi dégloo xisa yi jur yonante ba noppi nag foofu lay tàmbalee daal di summi, daal di jox ak col, col goo xam ne colu buur lañ koy wax, jox ko ki nga xam ne moo doon njàng xisa boobule. Ñu tàmbalee joxe naan yu sedd yi ak joxe gâteau yi gâteau. Su ma yenn sari fu topp dana wëlbati bu baax ne tarik ànd ak loolu bi maw kirihi ànd ak korteesam alxaafili bi aji bari asna a xasfil madaafihi ci biir taal kanu yi. Daal lañ koy feetu feetu bu rëy rëy, foofu lay wëlbati ko ànd ak mbooloo bari nag ko leen taal kanu yi. Wa fil masaayi ci ngoon nga tunaaru def na leeral asinaatu décoration yi almuqaamate duñ taxawal Xala suraadiqaati ci turbine yi. Wa tutlaqu te dee fi tiire al anxaabu fowukaay yi an naariyatu yi ko jóg sawara al badihatu yi aji yéemu. Nee na bu ngoonee la ñuy daldi leeral maanaam xeet làmp yu rafet yi ñu defaroon ngir feetoo ko, dañ ko daldi taal. Su ko defee xeeti pétard yi nga xam ne moom la ñuy maanaam sawaru artificiel yooyu nga xam ne moom la ñuy fii waa réew mi daal ñu ko def, yooyu ñu taal di ko sànni ci jaww ji, ba ñu tàmbali ko tiire. Wa fi sabaaxi ci suba gi tuxattilu day arrêté alxukumatu gouvernement bi wizaratiha ay ministère am wa masaliha ak ay service am. Wa tutlaati de fi jàng al qissatu qissa ba annabawiyatu bi ko ju yonante asharifatu bi aji tedd fil mashhadi al husayni ci al mashhad al husayni bi xuduuri muxaafidi Misra ci teewaayu gouverneur Misra. Nee na suba gi sax bis boobu feet lay doon ci gouvernement bi ay ministère am ak ay service am dara du ci ubbi. Waaw, te waxtu suba sax gouverneur bi day teew, ko defee foofu ci almashhad al husayni jàng fa xisab juddu yonante bi. Waxaddu ubtila nee na leef na maanaam dindeef na bidahun ay bidaa kasiirat ñuy aji bari bi fadli hinaayati rijaali diini ci baaxu yittewoo niti diine yi wa yaqazati rijaalil idaarati ak yeewu góori administration bi. Nee na nag bari na bidaa ñu daan def yu bare bari ci buñ daa musaa di feetu juddu yonante bi, waaye nee na Yàlla baax na nit ci diine yi taxaw ji, ñi ci nguur gi itam taxaw leen ci jàppale leen ci, tax na bidaa yu bare bari léegi bàyyi nañ ko. Haza jàppal lii wala nasaalu bun dañ nag nu taalibu di sàkku wulaatul umuuri way féetewoo mbir yi bi man xi kullima ci aaye lépp loo xam ne yu xaalif day juyoo addina diine min aataamin ci bakkaar wa mimma ak ci la nga xam ne ejib yi dana xew fil mawalidi ci gàmmo yi xaadatan ci aada li anna zalika ngir naka loolu yu shawwifu day déformé day ñaawal mahaasinal islaami rafet rafet lislaam wa yufsidu tamit yàq al maqaasida jublu ya asharifata yi aji tedd min iqaamati mawlidi rasulillahi ci taxawal gàmmu ci taxawal juddu yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag loolu baax na bidaa yu bari wàññi ko, waaye ba léegi ñoo ngi sàkku ci kilifa yi amee wàllu diine bi daal ñu gën a farlu bu gàmm amatee lépp loo xam ne nii dafa juyoonteeg diine, rawante ne loo xam ne mooy Yàlla la, ñu fexe ba nañ ko rax ci gàmmu gi, ndax ndegam lu baax lañ ci jublu te lu baax lañ ko sose woon, dañoo war a fexe rek ba loolee ñu sàmm ko muy gën di rafet gën dëppoo lislaam te dara bañ ko ñaawal, ndax bañ rek def lu juyoog la tax ñu di ko def. Xëymamteef yu baax liñ jublu woon daal nañ jéem dara lu ko yàq bañ ci am. Asmaa'uhu lii moo di ay turam, turi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala wax na rasulullahi yonante bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ne inna lii naka ñeel na ma asmaan ay tur, daal ne ana man Muhammadun maay Muhammad, wa anaate man Ahmadu maay Ahmad, wa anaate man almaahi maay aji farja kéefër, allasi ka nga xam ne yam xoo dana fare allahu Yàlla bii ci man alkufra kéefër, wa anaate man alxaashiru maay aji pang ja, te maay allasi ka nga xam ne yuhsharu def na pang annaasu nit ñi xalaa qadamay ci sama yaari ndëggu, wa anaate man alxaaqibu maay aji mujj ja, wal xaaqibu xaaqib allasi mooy ka nga xam ne laysa ba'dahu dit mu nekk ci gannaawam nabi ab yonante. Waxaal wax na it ne ana man Muhammadun maay Muhammad, wa anaate man Ahmadu maay Ahmad, wa anaate man nabiyu rahmati maay yonante bi yërmande, wa nabiyu tawbati te yonante tuub, wa anaate man al muqaffa maay kañu topp wala kañu toppaloo ci nekk mën na koo doon yonante bi muqaffa la muqaffi la, wa anaate man alxaashiru maay aji pang ja, wa anaate man nabiyul malaahimi maay yonanteb xare ya, yonanteb jihaar yi. Dafa wax ne yonante bi waxal na bopp ne man am naay tur, daal ne man bokk na ci samay tur Muhammad, bokk na ci samay tur Ahmad, bokk na ci samay tur almaahi. Almaahi aji far lay firi. Lim ci jublu nee na maay ki nga xam ne ci man la Yàlla fare kéefër.
Nee na ba tey man maay xaashir, xaashir aji pang, te maay kii pang nit ñi ci ay ndëggoom, sama ñaari ndëggu. Daal ne maay ki mujj, mooy sama gannaaw ab yonent du ñëwaat. Waxaat na feneen ne man day maay Muhammad, maay Ahmad, man day maay yonente yërmande di yonente tuub, maanaam andi naa ak nangu tuub, ku tuub jaare ci man Yàlla baal la.